Bu Belende ñëwoon, ngeen yéen ñaar ngeen jàmmaarloo ci arène nationale, kon dina mel ni tukk sa bënn saañ ba réer.
Déedéet, man Blindé du sama problème. Blindé, man maa ngi ko dégg muy wax nii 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 rek. Blindé du sama problème.
Wax nga du sa problème.
Wallaahi, ñi ma war a bëreel du ay Blindé yi nii.
Champion la de.
Billaahi, dawul sama yaram sax. Du si bëre bi, du si xeex bi, du si dara. Man mbër tigi laa, mbër dëgg. Du ay Blindé yi ñoo may def ay kaa nii nii.
Ñi ngay xeexal moom bokk ci.
Wallaahi du xeex ba Blindé mënul xeex. Coolee fi nekk nii rek, gars yi di wax nii naa Blindé. Maa ngi ko déggee nag muy wax Zambala nii, Zambala ne la. Dama yaakaar ne man Blindé moom dafa jël coup boo xamante nii dafa yëngal boppam yi ba tax muy wax nii si Zambala nii nii nii. Blindé du sama problème. Wallaahi xooluma ko sax.
Champion nga naanaan mais dafa dangereux.
Du si bëre, du si xeex, du si ñeme. Wallaahi.
Kon bu ngeen bëre woon.
Blindé xeex bu muy xeex dawul sama yaram. Yàlla xam na loolu.
Mais bu ngeen bëre woon am njaay joxal job dina sax jour boobu.
Bëre lan? Jàppante bëre.
Waaw.
Jàpp bëre.
Waaw.
Dama ne la Sénégal ba mu daj. Sénégal laa la wax ba mu daj. Damay dégg sax ñu naan diw moo dàq bëre si làmb ji, affaire yooyu noonu.
Ay Modou Lo wala Balla Gaye.
Ay ree la may def, Yàlla xam na loolu, barki Alxuraan, ay ree la may def.
Sénégal ba mu daj.
Sénégal ba mu daj. Amul nit koo xamante ni gis naa muy bëre loo xamante ne daw na sama yaram, amul.
Kon da nga bëgg wax yaa dàq bëre.
Billaahi wallaahi wa taalaa, du ma taxaw ne maa dàq bëre, mais gisuma mbindeef moo dàq bëre. Ku andi sa bëre ñëw ne kele bii moo gën a fort si man, ma andi la kele boo xamante ni mënoo kaa def si làmb.
Kon bu ngeen bëre woon daal si bëre.
Déggoo li ma la wax? Waaye dama koy jàngal bëre. Du ma ak moom.
Ak mu toll noonu.
Wallaahi dama koy jàngal bëre, loolu dawul sama yaram.
Kon léegi beneen promoteur bu ñëwee.
Beneen promoteur bu ko bëgg fay ñu xaalis ñu bëre làmb ji.
Mu nekk continuité.
Mu nekk continuité, ñu fay mu fay ñu xaalis ñu bëre làmb ji. Bu leen dawul sama yaram, du ma ak moom, Yàlla xam na loolu. Combat bi li taxoon ma jël ko mooy combat bi 2 mois yi mu duré. Février lañ ma ko jox. Avril, mai.
Dëgg la.
Mooy dama koy jël parce que xool leneen.
Dëgg la.
Parce que mois de juillet, août, samay adversaire dañoo waroon tas foofu noonu.
Dëgg la.
Combat yu mag dafa amoon, sama adversaire yi dañoo amoon combat. Ay Fils de Balla yëpp dañoo amoon ay combat. Comprendre nga, ñu ne ñooñu bu ñu tasee mois de mai, bu ma bëree ba pare damay taxaw xaar ñooñu noonu.
Dëgg la.
Loolu moo taxoon ma jël combat bi.
Ñu gis ni am na mbër yoo xamante ne yéen doon mapand, yéen doon nekk ci mbapat yi. Ku si mel ni Franc, ku si mel ni ki nga xamante ni mooy ordinateur, ku si mel ni ay ñoom Serigne Ndiaye, bëri na daal. Ñoo xamante ne tey jii ñoom am ñoom ñoo ngi ci benn niveau bi. Parce que tey jii ñu si bëri nee nañ Belende niveau bu mu nekk nii waroon na koo dépassé.
Blindé wala Zambala?
Zambala, waaw. Niveau bu nga nekk nii waroon ko.
Waaw, fii du sama niveau. Yàlla xam na loolu. Sama première année lamb maa ngi ciy bëgg a def 8 ans. 2014 laa dugg si lamb ba 2000 lan 2023. Sama première année laa gëj a daanu si lamb ba léegi. Maa ngi bëre daan, fi ma nekk laa nekk.
Boo gisee ñoom Reug Reug di jël ponkal yi ci kaw Franc, lu mu lay.
Ah waaw. Xam nga rek maak moom ñoo débuté ndoo, maak moom Franc ñoo débuté ndoo. Comprendre nga, mu ngi am ay combat di bëre di daan, man maa ngi am ay combat di bëre di daan. Comprendre nga, moom Yàlla def na mu ngi avancé quoi. Mais ñun dañoo war a dépasser fi ñu nekk.
Dëgg la.
Comprendre nga, ñun dañoo war a dépasser fi ñu nekk parce que lamb ji ñun ñoo ko war a téye.
Seen loxo lay mujj.
Wallaahi ñun ñoo war a téye lamb ji. Gars yi matal nañ. Gars yi matal nañ, ñu ngi waaj a dem, ñoom ñëpp matal nañ. Comprendre nga, lamb ñun ñoo ko war a téye.
Li tax nga yegg ci benn niveau bi, lan moo la koy may?
Liggéey. Gis nga lamb amul secret, liggéey kese la. Waaw, liggéey kese. Mais ñun dañoo jàpp ne ñun, man damaa jàpp ne man lamb ji aw ma si bàjjan, aw ma si baay, aw ma si ndijaay bi may waxal.
Loo bëgg wax dafa am kumba am ndey ak kumba amul.
Mais loolu moo am ci lamb ji. Lamb loolu moo si am. Kumba am ndey la ak kumba amul ndey.
Si foofu laa ñëw duggee, gis nañ kenn koo xamante ni mun naa ne yaa ngeen ànd tamit di liggéey, muy Calme Ndour, génn def sortie dal ci kaw ki nga xamante ne mooy Boy Niang. Tey jii yo ndax seetaan nga li nga xamante ne mooy sortie?
Non, seetaan naa ko, mais gis nga loolu noonu du ma ci wax parce que entre loolu entre moom ak Boy Niang la.
Dëgg la.
Lu ñu séqal ñoom ñaar, loolu sama yoon nekku ci. Li nga gis Non, aw ma, du ma si def, du ma si sax wax, Yàlla xam ne du ma si sori.
Jàngat nga ci am? Parce que coow li bëri
Parce que li may wax nii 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 moo ma gën a ñor. Aj bi ñu ma aj nii te teguwul si yoon, jaaduwul, du dëgg du yoon, loolu moo ma gën a ñor ay waxu Calme Ndour ak waxu keneen ak keneen.
Dëgg la.
Du ma ci wax, Yàlla xam ne ne ñoom ñaar seen problème la. Sama yoon nekku ci, du ma ci wax.
Dëgg la.
Waaw. Te waruñu maa aj ba pare di ma fayloo xaalis.
Dëgg la.
War maa fay di ma fayloo xaalis.
Yow daal loolu d'accord.
Loolu d'accord ma ko.
Parce que boo gisee ma lay laaj loolu, parce que léegi fan yi coow li dafa bëri, indi trois yéen mbëri génn di dal ci kaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen jiite ci écurie yi. Ndax loolu yoon la? Parce que tey jii mën nga dem ba gérer li nga xamante ne muy écurie, est-ce que di nga bëgg ay say poulain di génn di àddu ci mbir yooyu, di dal sa kaw ak yooyu noonu moo tax?
Gisoo, dafa am benn affaire bu am. Mbër da ngay gëm sa bopp. Kenn ku nekk dafa ñaan Yàlla doon leader. Mbër da ngay gëm sa bopp. Man gars yi li ñuy def nii yëpp d'accord ma si. Wallaahi d'accord ma si. Te bëgguma si wax sax. Parce que nit du fëkk jëf. Même bu dee benn fan la boo xamante ni sax seex nga ko ak nit teraanga. Comprendre nga? Da nga ko war a xoolee. Lépp loo xamante ne war nga nar nga ko wax si moom si lu ñaaw, da nga war a xool si loolu. Mais man détail yooyu noonu du ma si dugg parce que yooyu du samay affaire. Wallaahi man média nii sax ñemew ma ko. Comprendre nga? Man du intérêt laay àndee nit, du xaalis laay àndee nit, du am-am laay àndee nit. Non, non. Man ngor laay àndee nit. Du ma la xasee ba jàpp, jàpp naa la. Bu ma xasee ba dañ say affaire, dañ naa say affaire. Waaw.
Sa relation ak mbëru Pikine?
Waaw, am naa relation yenn gars yi rek. Mooy loolu. Am naa relation yenn gars yi comme ni ma amee relation ak mbër yëpp rek. Waaw.
Am na solo. Lan ngay tàggatoo ak mbokk yi?
Waaw, di ñaan Yàlla jàmm, jàmm sax si réew mi, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla ñëpp am jàmm. Waaw, man moom na ñëpp am jàmm rek, di sant waa Mbao gépp, di gërëm ñëpp. Waaw.
Kon daal mën nañ xaar promoteur ñëw dox sa combat, bu ko defee nga mën a jël avance bi.
Na gaa yi ñëw utal ma combat ma bëre. Damaa war a bëre, ñi ma war a bëreel du ñi.
Bu dul Blindé.
Ku ñëw baax na. Lu mu gën a diis gën a baax.
Ku ñëw?
Barke Alxuraan, lu mu gën a diis gën a baax. Blindé dawul sama yaram, du dawul sax sama yaram. Yàlla xam na loolu. Billaahi wallaahi, lu mu gën a diis gën a baax.
Gën la arrangé.
Fils de Balla, ñu ngi wax sama combat ak moom.
Fils de Balla.
Waaw, ñu ngi woon wax sama combat ak moom. Xam nga gaa yaa ngi si doon wax quoi, communicateur yi ñu ngi doon wax sama combat ak moom. Dem na jël Lac Rose nag. Mais dama koy xamal ne ko dama ko dégg mu ne ñi mu daan moo gën a métti ñi ma daan.
Moom Fils de Balla.
Waaw, dama koy limal sama ñetti combat yu mujj yi. Maa daan Mamadi Ndiaye, maa daan Serigne Ndiaye numéro 2, maa daan Boy Faye. Moom na lim ñi mu daan. Dégg naa ko muy lim ay wës jàmbaar ak ay tafaleer ak gaa yooyu noonu, ay général Malick. Comprendre nga? Man ñett ñi ma la limal nii, kan moo leen gën a weex si làmb ji?
Ay champion lañ.
Maa daan Mamadi Ndiaye, maa daan Serigne Ndiaye, maa daan Boy Faye avec la manière.
Kon mën ngeen fekkante ci kaw.
Mu waay.
Fils de Balla.
Billaahi wallaahi tallaahi, tapet la.
Fils de Balla nga Boobu Géejawaay la dëkk.
Fils de Balla laa la wax. Bu wax woon si man, du ma wax si moom.
Mais Géejawaay la dëkk de.
Déggoo li ma la, mbaaw fii la ma dëkk. Ton lebu bi laa indi, mbaaw fii la ma dëkk. Fils de Balla Waaw, déggoo, mbaaw fii ab ragal dëkku fi.
moom ragal dëkk foofu.
Mbaaw gii la ma la wax nii, ab ragal dëkku fi.
Fekk ab punkal nee na tapet la.
Déggoo li ma la wax. Mbaaw fii ab ragal dëkku fi. Man du ma ragal.
Mais est-ce que bu ngeen jàkkaarloo Mais est-ce que bu ngeen jàkkaarloo sax ngeen ko wax tapet nga?
Daray ragal nekkul si man. Kala?
Moom Fils de Balla.
Waay yow dama bàyyi. Fils de Balla ñemewu ma.
Kan lu la ñemewu la?
Wallaahi ñemewu ma.
Fils de Balla
benn yoon bi lañ wax sama combat ak moom.
Kon yàgg nañ dox seen làmb.
Yàgg na.
Mu dellu avance.
Yàgg na. Toog naa nii, maa toog nii, Fallou Ndiaye toog, ñu woo ko téléphone.
Lu mu wax?
Mu ne kooku bokkuñu yoon max moom. C'était en 2015, waxuma dara. Damaa xam li ma xam rek. Damaa xam li ma xam rek, moom wax yeneen i mbër ak yeneen. Déggoo li ma la wax. Waaw, loolu am na, dañ koy nangul loolu. Mais si wàllu làmb la ñuy wax. Gis nga, man toog ma topp ma Sénégal di wax ba ñëpp xam. Comprendre nga? Topp ma si ginnaaw boosu jàmbur di wax ba nit ñi xam ma. Non, non. Man damaa jëf nit ñi xam. Man sama maanaam sama coo si làmb preuve la. Damaa wane samay preuve.
Di nga continuer bëri ci mbapat yi wala?
Dañ maa aj. Buñ tegee sanction yi ma wàcc ci bëri mbapat, dañ maa aj.
Nekk continuité.
Waaw, bu nee continuité. Waaw.
Am na solo, maa ngi lay kontaane.
Oui, fi la waree.
Di la jaajëfal bu baax.
Oui, di la bëggee bu baax a baax a baax a baax.
Di la ñaanal tamit plan de carrière bu réussir.
Waaw, di ñaa, waaw, amin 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 amin. Yéen ñaanal tamit seen site bi Yàlla dem ba mu nekk benn télé bu mag a mag a mag a mag. Waaw, Lutte Motivation, waaw. Waaw, gars yi dañ koy suivre bu baax a baax a baax.
Ndeysaan. Acca, mooy noonu, am na solo, ñoo ngi koy kontaane bu baax a baax si li nga xamante ne mooy disponibilité am, di ko jaajëfal, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, waaye di nuyu ki nga xamante ne mooy xës, moom mi nga xamante ne moo nekk ci cadrage bi, di ko jaajëfal, waaye du nuyu suñu xarit bi nu mu tuddati sax, ah waaw, El Pequeño, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit ci liggéey bu rafet bi muy def, waa ak Tidiane. Di nuyu nag sama doom day, sama xarit Khalil Sob, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kooku waay la, maa ngi koy kontaane, di wax seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.